Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuuba. Ñu del siwaat ba tey ci way soññe yi ñuy def ci waajal màggalu borom Tuuba gi. Tey jii it ñu def ko ba tey ci Bahru Basit, tënke ko màggaluk borom Tuuba gi. Ma fàttaleeti fi saa bopp ak murid yi ma wër, ku bañ ñu fàtte ko day farloo ka fàttaliko. Ma fàttaleeti fi saa bopp ak murid yi ma wër, ku bañ ñu fàtte ko day farloo ka fàttaliko. Ku man di fàtte asal bum fàtte bis bi nu am, te mooy bisub ki nu tee bon moo nu tee alaku. Lu dul ne cas sunu mbir ak lépp lun xala am, jox Bamba wartinu moo tee ñépp xëy defi ko. Ku def nu dul nii ma wax doo jag te doo jagalit, te doo amu yiw te ñàkku yiw delef jaru ko. Ban baanu yor moonu tee bon moonu jox li nu am, te moonu woo ci bisam bi teenu dem wuyu ko. Réew mépp a war di ko seenoo kay fexe tatagal, bu dul ko nag bis ba waa réew mi dañuy alako. Wallaahi Seex Bamba moo jot réew mi moo nu tere bon bon le, kon bu nu woowee tee ñu dem wuyu ko. Moo tax ma jóg way ci ngir ay way dafay sawaral ñi sopp Seex Bamba, day tax gaayi fàttaliko. Tuubaa lañuy daje tey berndee ka bég di bégal, ngir Bamba ne lu ci waay jëf gis ko sikkuma ko. Waajal barab ya te waajal gan yi war nañi am tawféexi dëkk fa, nan waajaat te fàddili ko. Waajal barab ya te waajal gan ya war nañi am tawféexi dëkk fa, nan waajaat te feddili ko. Ba yëg xarak nag giléem ak lépp luñ daganal, na lépp doy naan ya nag nay nekk ciy barigo. Ubbil sa xol ubbi say kër tey dalal ñi nga xam ak ñoo xamul, ku la woo wuyul te daw jëli ko. Ubbil sa xol ubbi say kër tey dalal ñi nga xam ak ñoo xamul, ku la woo wuyul te daw jëli ko. Kuy wax na wax lu rafet, kuy jëf na jëf lu rafet, kuy yéene na yéene aw yiw, mer ca lëf jëru ko. Kuy wax na wax lu rafet, kuy jëf na jëf lu rafet, kuy yéene na yéene aw yiw, mer ca lëf jëru ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yàlla na mu Sëñ Tuubaa nangul.